24 ci weeru novembre ci atum 2021, ginnaaw kàddu yi nga xamante ne kii di maire Abdou Lahad Ka yëkkati woon na ko ngir ay liggéey yu fas yéene am ci dëkk bu sell bi di Touba. Loolu nag sabab na tey jii directeur cabinet Thierno Diakhaté jóg ànd ak délégation bu takku, Serigne Moustapha Moussa Morlo ànd bi ak techniciens yi Soxna Jama Abdoulaye Wade, waaye ñi nga xam ne ñoo yor wàllu alam bi tey saytu tamit lépp lu jëm ci projet état, ñëw nañu ànd ak ñoom fas yéene wër ci barab yi ñu ko fas yéene amal. Ndiki noonu dem nañ ba Darou Marnane, jumaa ji ak li ko wër, dem ba Mbusoobe, wante barab yu takku lépp ngir fas yéene saytu liggéey bi nga xamante ne kii di maire Abdou Lahad Ka yëkkati na ko fas yéene ko amal ci dëkk bu sell bi Touba. Li waral tournée bi nag, kii di directeur cabinet Thierno Diakhaté dellusiwaat na ci, ñu teewlu ko.
Ñu taxoon jóg tey depuis ce matin, projet yi am ci dëkk bi ñu war a réaliser pour 2022, ndax ci code de l'environnement projet yi yëpp dañu war a soumettre soit screening, soit étude impact environnemental. Moo tax depuis ce matin ñu nekk terrain bi, ànd ko ak conseils municipaux yi nekk fii, ak surtout principalement la commission environnement de la ville, ànd ak sëñ Moustapha Moussa, ànd avec les services techniques municipaux. Ñu ngi tàmbalee d'abord ci centre de santé de Darou Marnane, mu nekk un grand centre de santé de référence. Ñu def screening bi sur place. Bañ fa jógee, dem nañu grande mosquée de Touba, nga xam ne moom mooy xolu dëkk bi, mooy taaru dëkk bi, mooy taaru yoon wi, parce que voies yi mel ne yëpp jëm grande mosquée dañ fa war def ay pavage. Xool nañ ko, def screening bi sur place. Biñ fa jógee, dem nañu Alieu.
Bin bàyyi ko foofu ci àll yi nag, dañuy dem Mbusoobe. Mbusoobe nag, xam ngeen ne maire bi def na fa ay salle de classe la fay tabax. Salle de classe yooyu nag, xale yi yittewoo guñ ko yittewoo tax na yëkkati nañ seen kàddu jëmale ko ci kii di maire Abdou Lahad Ka. Ñu teewlu kàddu yi xale yi ak directeur cabinet Thierno Diakhaté.
Bëgg a yóbbante daal, lu mu ko bëgg a yóbbante, lu mu xalaat bëggoon daal maire bi taxaw ci, wala lu mu xalaatal ci maire bi.
Bëggoon mu taxaw ci école, defaral na ko ba mu baax, mu doon école mag.
Mor Fall Mbaye.
Ñoo ko déggandoo, xale yi seeni kàddu, ñi ngi ñaan maire mu jàppale ñu ci ay salle de classe ak ay table banc. Ndikk ni nga xam ne noonu la ko tàmbalee, ñu taxaw ci mu àgg tam doole ñu yeneen. Muy kàddu yu daw yaram ñu jëme ko ci kii di maire Abdou Lahad Ka, ginnaaw bi nga xamante ne gis nañ ne mi ngi leen di jàppale waxtu wu ci nekk, ñu di ko sant ci liggéey bi, di ko ci gërëm.
Dem nañu Kéré, Kéré Ndaw, dem nañu tey, ñëw nañ fii tey ci Golodé. Am na fenn fu ñu jaar, environ daal 10 projets. Xool nañ ko, dale ko ci santé bi, ci extension réseau électrique bi, programme pavage bi, feu de signalisation tricolore, bouche d'incendie, dos d'âne, parc à vaccination. Donc yooyu yëpp xool nañ ko, def analyse, def screening bi. Léegi résultat yi, techniciens yi xam ne ñoo ànd na ñun, ñoom laay bàyyi ñu livrer ko.
Fi ñëwoon ñun équipe bu ARD ànd ak équipe bu environnement bi nga xam ne ñoom ñooy saytu wàllu alam bi, li nga xam ne moo ko nar a gàllankoor, ñu joxe ci ay xalaat pour que gàllankoor yooyu bañ a indi ay yàq-yàq. A mag a mag. Di wax ne liggéey bi nag dafa bokk ci programme bu mag boo xam ne état moo ko sos, ñu di ko wax programme PACASEN. PACASEN nag projet la boo xam ne mi ngi dox ci 123 commune fii ci Sénégal. Donc ci 500 communes yu teg, donc 123 yooyu ñoom ñoo ci bénéficié wu. Waaye li tax aussi Touba nekk particularité mooy ci commune yëpp, li nu war a jagleel Touba presque moom moo ëpp solo ci commune Sénégal yi, ndax ci 5 at yi war nanoo góorgóorlu bu baax ba 9 milliards yi nga xam ne dig nañ ko commune bi, ñu góorgóorlu ba jote ci. Léegi pour ñu jote ci nag, dafa am ay conditions yoo xam ne dañ ñu ko sas, mooy boo defee lii, nga dëppoo ak lii, danañ la jox enveloppe bi. Fekkente nag dëppoo woo loolu nag, lañ la dig buñ la ko xañul tamit, danañ am luñ ci wàññi. Ba tax na liggéey bi ñuy def tey daf cee bokk, muy screening environnemental, ndax ci condition yooyu juróom-ñett la, ñu tuddee leen ay CMO. Donc juróom-ñetteelu CMO bi dafay wax ne at bu jot commune bi dina nisër li muy war a liggéey ci 3 at yi, mooy 2022, 2023, 2024. Léegi nag 2022 bi nga xam ne moom moo jàmp, at bu jot dañ lay sas nga bépp projet boo naal rek nga ñëw saytu ko, xool li ko wër, Ban jeexantal la ci mën a am ci wàllu nekkin ak dundinu askan bi, ak it ci wàllu gàncax geek wàllum li ñuy nokki ci ngelaw geek yooyu. Donc loolu la ñuy tuddee screening environnemental. Buñ koy bi ko ARD di def nag, moom wéetu ci, ndax ginnaaw commune bi ànd na ci ak service bu mag bu nekk fële ca Diourbel, muy division de l'environnement, bokk ci ministère de l'environnement. Donc fépp fu ñu taxaw rek, moo xam fa ñu bëgg a def centre de santé ba, fa ñu bëgg a def pavage, fa ñu bëgg a def feu tricolore yeeg parc à vaccination yi, fépp taxaw nañ fa natt jeexantal bi nga xam ne liggéey bi war na ko am ci wàllu suuf seeg, ci wàllu ndox ma ñuy naan bi jóge suuf ak ndox mi taa ak lépp, natt nañ ko ci njàppandal environnement. Léegi liggéey boobu, njëriñ li moom foo ko natt weesu na ko, ndax dafay séntu ay lor wala ay yàqu-yàqu yi mën a am ci bis bu nu tàmbalee liggéey boobu. Léegi bala ñu ciy àgg nag, comme danañu mën a firi géntu lan mooy war a xew bu liggéey yi tàmbalee, ñoom waa service environnement rek dañuy joxe ay digle ne bu ngeen tàmbalee liggéey bi, na ngeen def nangam ak nangam ak nangam pour wàññi yàqu-yàqu yi, ndax liggéey boobu mën naa indi ay jeexantal ci dundu nit ñi. Donc loolu moom la ñuy yendoo tey. Donc liggéey la boo xam ne nag bu ko commune bi defee, dana dëppoo ak juróom-ñetteelu condition yi nga xam ne moom la PACASEN teg pour que fonds yi mu leen dig pour atum 2022 mu mun cee jote. Donc liggéey bi nag, wax dëgg Yàlla, amuñ ci benn jafe-jafe.
Mais c'est l'occasion également pour le maire de remercier tout le monde, remercier l'ARD qui est un partenaire stratégique, remercier également la division régionale de l'environnement et des établissements classés, remercier également toute l'équipe qui nous a accompagnés, notamment et surtout également la presse.